ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 7 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru ut ci atum 2022. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko am ab bijjaaw ci lislaam, maanaam koo xam ne dafa yàgg ci lislaam ba bijjaaw fekk ko ci, dina nekk ak leer ci moom ëllëg yowmal xiyaam. Xadis bi Ibnu Xabbaan moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man shaaba shaybatan fi lislaami kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Rawaahu Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 7 waxtu yu tegal 35 simili, gee 8 waxtu yu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 7 waxtu yu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.